Ko jaayoon Sénégalais yi, te loolu lay sàmm ba léegi nii. Moo tax gis nga bu Sénégalais yi nax seen bopp, Ousmane Sonko, tant que justice amul, il continuera de dénoncer, parce que loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne ni moom la jaayoon Sénégalais.
Maa la ko wax, te nee na il assume. Te dina ñëw ci ñaareel pàcc bi, te dina gën a yaatu, ndax tudd na clergé bi. Xëy na maître nga dimbali ñu wax ñooy ñeen ak nu mu ciy taxawee, boole koog li président de la République wax barki Dembo Ndiaye ci rentrée des cours et tribunaux, te démb Fari doon ñu ko fàttali. Buñ ko boolee ñu xam loolu kon lan lay wundu, ndax sànq yaa ngi wax ni volonté politique moo manqué. Salma, système bi ba tey mu ngi fi, Ousmane a ngi continuer, Sonko premier ministre, président wu Pastef di ko dénoncer. Kañ la ñu koy faat?
Loolu moo jaaxal ñëpp, Pape Ousmane, parce que il s'agit pas seulement d'Ousmane Sonko, parce que dañ lay wax le Sénégal vient de loin. Léegi si on vient de loin, ça veut dire que am na benn histoire boo xamante ni dund nañ ko, ay jaar-jaar, ay métites yoo xamante ne sénégalais dund nañ ko, egg ci benn étape ñu naan révolution lañu def au Sénégal. Yow yaa ngi ko jàppee révolution, am koo xamante ne mu ngi ko jàppee alternance. Yow mi ko jàppee révolution, changement total ngay bëgg, surtout si nga xamante ni jàpp nga ni maanaam mu lu mënta ñàkk ci fii ci Sénégal. Te man dama bokk ak Papa Amadou gis-gis, dama bokk ci ñi nga xamante ne dañu am déception lool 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 ci justice bi, parce que yaakaaruma woon, Papa Ousmane, heure bii nii fi Sénégal toll, du ma wax alternance, mais révolution dina fi am, le Pastef ñëw au pouvoir. Ba tey ñu ngi naan dañuy layam layam ndax reddition des comptes bi dina egg waaw wala déet. C'est-à-dire question boobu rek musuma tëdd ba xaaju guddi xalaat ni dinañ ko posé wu.
Posé.
Parce que li ñu naan, man bokk na ci phrase yi nga xamante ne dama koy wax, dañu leen yónni yàqamti leen. Xam nga la moo tax ñu yónni leen yàqamti leen?
Lu tax?
Y a eu des morts. Lu tax ñu yónni leen yàqamti leen? Sénégalais yu ci bëri dañ leen tëj, ñu naan la plus de 1000, c'est-à-dire nombre de détenus politiques yi ba tey sax dina jafe nga dénombrer leen. Ñi ñu faat seen bakkeen moom waxatuñ ko. Parce que maanaam fekke wuñ fi sax bay nettali. Lenn lañ leen mën a rendre service, waaye seddal seen xolu ay waajur du ndàmpaay, du koppar guñ leen di jox, du lenn, waaye rendre justice. Bu ñu naan paix à leur âme, ñu mën a tëdd nelaw ba yandoor ca barzak, ca aljana. Dafay am lu koy waral. Non seulement ñoom dinañ xam ne li nga xamante ne moom la ñu doon xeex ba luy fekk leen ci jar na ko, premièrement, waaye seen ay njaboot tamit du ndàmpaay mooy seddal seen xol encore une fois, mais justice mooy tax. Pape Ousmane, ñun ñi nga xamante ne aussi dañ ci nekkoon di xeex rek, ñu ci bëri suñu genre yi xaaruñu ci lenn. Xam nga lan la ñuy xaar? Justice. Parce que y a eu trop de mal. Te li ma si metti mooy ñi nga xamante ne ñoo la infligé mal boobu noonu, ñi tax ba situation boobu am Sénégal, léegi dafa mel ni ñoom ñooy héros yi, les bourreaux. Maintenant ñoom ñooy yëkkati di ubbi seen gémmiñ, ñu aal leen ay micro, ñu toog di wax. C'est-à-dire xaalis bi nga xamante ne sax ñu ci bëri dañ ko sàccoon. Da nga doon gis que bii alternance bi pour ñenn ñi, parce que ñenn ñi alternance lañ ko jàppee, à vrai dire. Ñun pour ñun révolution la, pour Ousmane Sonko aussi boo ko dégloo da ngay xam ne révolution la. Bi révolution boobu amee, on va dire, da ngay gis que ñu ci bëri dañu jëloon seen xaalis xool ci ay suufu fauteuil, ay suufu table, tout suufu chaise yoo xamante ne mën nañ fa toog, Pape Ousmane, di lekk seen xaalis sans pour autant kenn dégg leen. Parce que ñu ngi doon tiit à tout moment di wax naan ah, ñii de dañoo xeere. Bu ñu deful attention, fii la ñuy fekk nañu coppet nangu suñu xaalis Nëbbuñu jant bi.
yóbbu.
Waaye léegi ñooñu ñoo génn ci suuf table yi, abu micro yi, jàkkaarloog askan bi nga xamante ni ñun lañ doon mate. Loolu fan la xewee? Réew mi di Sénégal. Waaye loolu yëpp dina am après ku mel ni Ousmane Sonko nga xamante ni quoi que l'on puisse dire, c'est le premier ministre, dëgg la, waaye tey jii mooy responsable moralu projet bi. Loolu xolal mënta ñàkk, dañ koy wax, wax nañ ko te dinañ ko répéter, mooy responsable moralu projet bi. Parce que tey waxoon naa ko te dinaa ko répéter, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avec tout le respect qu'on lui doit, bi mu nekkee Ndiaganiao di demander mairie ba, est-ce que tax na mu gagné? Waa dama ne yow déggoo sax ni ku tudd Diomaye ma ngay poser candidature, communication bi sax jàllu, déggoo ko woon, waxuma gagné de. Loolu am na lu muy wax. Nit ki génn kaso, campagne la 10 jours, nga nekk le président de toute une nation. Yow boo toogee yow en âme et en conscience, xam nga ku waral lii, xam nga lu tax lii, parce que sénégalais yi falu la parce que tu es le plus beau, faluñu la parce que tu as maanaam tu t'habilles bien wala tu parles bien.
Non, faluñu la parce que dañu proposer xam-xam aussi. Xam nga lan lañ la wax? Nekkal benn Ousmane Sonko buy dox. Lu tax ñu ne ko nekkal benn Ousmane Sonko buy dox? Ousmane Sonko toog na mu ne man su ma doon président, man su doon man maay le président Bassirou Diomaye Faye, gis nga guddi googu du ma nelaw. Parce que ça veut dire que kon moom Ousmane Sonko li mu digleeg askan bi ba askan bi wóolu ko, mu jaral leen mu nekk une maanaam benn passage boo xamante ni c'est historique pour une première, ñu joxal ñu diw, fal leen ko président, ñu fal ko dès le premier tour. Ñi naan xëdd voté ndogu jubilé mu am fii ci Sénégal. Xoolal histoire, kenn du ko changé, kenn du ko fi bindaat, ndax ñun on est témoin te dafa yàggul, fàtte xaju fi. Kon loolu yëpp su amee, ñu bëri ñi nga xamante ni dañ doon demee par conviction, Pape Ousmane, waaye gëm yëf yi nag, dañuy am déception. Man ma bokk ci ñooñu, parce que tey jii bu ñu naan ay lan, Pape Malick Ndour mi ngi génn di wax fii ba tey, Macky Sall mi ngi fële ba tey, ñu naan ñu Guy Marius Sagna bindoon benn demande de mise à accusation ci Assemblée nationale, c'est resté sans suite ba tey. Lan moo tax? On ne sait pas qu'est-ce qui se passe.
Nee nañ daa irrecevable.
Irrecevable.
Bureau assemblée.
Waaye léegi dafa amul benn moyen boo xamante ni ñun fa lañ war a jaar.
Non, nee nañ nañ leen bàyyi ñu jël seen temps ñoom.
Waaw, ñoom xam nga ñun dañ leen yónni yàqamti leen. Waaw, ñoom xamuñu ñoom ci ndaw yi nga xamante ne la ñu yónni, ñoom ci lañ bokk.
Dëggantaan, ñoo leen fal sax.
Ci lañ bokk.
Waaw.
Moo tax dinañ ko wax te dinañ ko répété. Tant que justice amul, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na wàññi ceeb ba mu jar 10 francs, wàññi diwlin ba mu jar 20 francs, defar ay château, tali yi mel ni jamaa ñu ciy jaar. Xoolal, échoué na. Parce que dafa am ci condition boo xamante ni ci la faloo. On ne lui demande pas de bilan. Pour lui 2029 ñu ñëw toog def naa fi les ba 10 ans réconciliation, moom noo mel dafa mel ni noo def rek ñu daal di ko ci ñamax.
Ah, moom réconciliation.
Ak jàmm.
Au nom de quoi? Jàmm mënta am fu justice amul. Segam Gambie la ay problème am, sama borom kër kilifa gi daf ma koy expliquer tout le temps. Avant réconciliation di am, maanaam ay meurtre yoo xamante ni def nañ ko y a 20 ans, 15 ans. Dañ ko andiwaat sur place, daal di jël def yëf yi def ko en direct. Kii naan maa rey diw, kii naan nii laa ko defee, ba ma ko rey kat fii laa ko suuloon. Nga avoué, ñu def vérité, justice, après réconciliation. Réconciliation mënut a am fu dëggu amul. Fii kenn nekk fi nitu fitna, kenn bëggu fi ay. Waaye am na loo xamante ni dafa neexul ci xol te à ce rythme, en fait, y en a qui disent que ku dee yaa perte, mais est-ce que finalement c'est pas vrai? Tey le président Bassirou Diomaye Faye en fait moo waroon a nekk koo xamante ni warta nangu ñu koy nax, parce qu'il est témoin de l'histoire. Ñëw mu nekk benn affaire boo xam ne yàgg na, ñu ñëw expliquer la mbir mi de nii la demee woon, nii la demee woon. C'est vrai que mën nañ changer l'histoire et tout, mais yow yaa ko dund saay luñ la wax ci tu peux être en mesure taxaw yëkkati sa loxo ne du dëgg, mbir mi nii la demee te lii tax ñu fal ma. Te lenn moo waroon a doon jiglaayam, Pape Ousmane.
Mooy?
Fu mu toog xalaat ni lii nga xamante ni moom laa yor, moomu ma ko, dañ ma koo dénk, ndénkaanu kan la? Ousmane Sonko. Te bu bàyyee xel boobu ba tey askan bi ñu ngi gën a bëgg Ousmane Sonko. Lan moo tax? Waaye moom mi nga xamante ni moom la ñu bëggoon, ndax lan dañu ne jo sama Jomaay mooy Sonko, moom la ñu commencé wan ginnaaw. Est-ce que jotul mu def taxaw seetlu di jënti justice bi? Parce que mooy premier bilan bi nga xamante ni moom lañ koy demandé en 2029.
Rentrée des cours et tribunaux bu barki Dembo Ndiaye bi nga doon fàttali fii, dafa affiché woon volonté que ni te bi mu koy wax, ñi mu ko doon waxal ñoom ñoo jiite.
Waaw.
Tey buñ ne justice ci réew mi, ne leen mbir yi mënta continuer di doxee nii.
seen biir Loolu la waxoon.
Wala togg bu naree neex, su baxee dafay xeeñ.
Te sax nag Salma sama.
Xoolal, boo ma joxee ndékki, boo ma diggee añ dama koy xaar. Joxoo ma ndékki, joxoo ma añ, bëgg maa xaar loo reer.
Xoolal, dama lay conforter ci loolu.
Waaw.
31 décembre 2024 dafa def discours. Nit ñi retenir ci lenn.
2024 ou 25?
2024.
2024.
Ok.
Mu ne reddition des comptes, justice pour les Sénégalais.
Waaw.
Maanaam martyr rek ci biir.
Ci biir.
31 décembre 2025 waxu ci, yooyu ci, yàbbiw ci.
Waaw.
Te ci biir année 2025 boobee gisuñ ci dara lu ci jëm.
Ak gisuñu ci te da cee sax waxul.
Waaw, non, waxu ci.
C'est-à-dire yow yaa ngi déglu ñoo xamante ni jël nañ seen bopp rek fiij ko, c'est-à-dire soxor musóor, soxor musóor ba yow Du la wax loo xamante ni lu féex lay doon.
Ça, c'est du salma quoi.
Non, loolu laa mënul comprendre. Bàyyi fi xale yu xeere yi, xoolal ay Waly Diouf Bodian ak ñeneen ñoo xamante ni mën nañ la conseiller te di nga dégg. Ah, nañ leen actualiser waat yëf yi de. Bu dee cassette bi dafa erroné, nañ ko andiwaat.
Est-ce que xoosuwul?
Ah, nañu baal nag, ñun ñoo ngi fi de, yow Fari.
Waaw, on veille.
Xoolal te fàttewuñu.
On veille au grain.
Ñun dañoo sampu.
Léegi
te duñu bàyyi fii ak justice amul.
Léegi moom clergé bi muy wax ñan la ñu évacuer ko benn yoon, bu ñëwee ci ñaareelu pàcc bi wax leen clergé bi lu mu pour yow.
Ko wax loolu Diomaye?
Déedéet, Ousmane Sonko démb man ñoo xamante ne lu yàqu ci justice seen loxo génn.
Waaw, mais mais Xam nga li ñuy wax, foo dem rek am na ñuy defar comme am na ñuy yàq.
Mooy clergé boobu noonu.
Moom Ousmane Sonko sa tàmm na di wax naan que yenn ci magistrat yi su ko waxee, ñenn ñi nga xam ne ils sont de mauvaise foi dañuy ñëw naan waa gis nga magistrat yi lay attaqué, alors que day préciser que ñenn ci magistrat yi, ndax foo dem am na ñu jub, am na ñu dëng. Du dëgg?
Dëggantaan.
Waaye ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekk ci magistrature bi, ñi nga xam ne sañ nañ leen koo wax, tey ñoom la Ousmane Sonko di waxal. Parce que tey bu fekkente ni man du temps de Macky Sall maa jëloon yenn décision yi, yow nga ñëw nekk benn régime bu bees, ani benn mbir daal di ne da ngay changer la donne, tu demandes à ce magistrat de se dédire, moom mu taxaw lànk ne li ma waxoon démb laay wax tey, wala position yi ma nekkoon moom laay nekk tey, wala on ne sait pas. Est-ce que jotul tey ñu def faute nationale, ndëpp national, du jënd tey li nga xamante ni moo ñu tax a jóg? C'est-à-dire c'est tard, dafa yéex, Pape Ousmane.
Yéex.
Dafa yéex parce que tey bu ñu nee justice, mais c'est pas Thiomdaay qui va venir régler le problème de la justice.
Mënu ko sax.
Du ci nekk ak ki ko war a def. Kon magistrat yi ak ñenn ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci secteur boobu di jël yenn décision ñoo ci war a taxaw. Buñ ko deful tamit dinañ leen ko wax de. Dinañ leen ko wax parce que li Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Fii ñëpp ay nit lañu. C'est pas parce que par exemple journaliste nga ne yow, c'est-à-dire da ngay wax n'importe quoi wala da ngay joxe n'importe quelle information sans pour autant nga vérifier ko, kenn du la wax dara parce que journaliste nga. Au nom de quoi? Loolu mënul demee noonu.
Mënul demee noonu.
Waaw.
Maître, mu ngeen cee dimbalee, di ngeen ci wax de. Moom ak Fary clergé Bi muy tudd, waaw, mu ne sax peut-être du xam fii ci fi mu nekkoon, waaye dina ci ñëw yaatu te dina am yu ñuy proposer.
Jëlal jëlal sa temps.
Wax na ko, xaw ma ba xam mooy réforme yi ngay junj ou pas, mais ce qui est constant ci discours am mooy dafa am une minorité ñoo nekk ci justice bi, lu ci bon lu ne seen loxo ngi ca. Mu mel ni comme si dañoo am jafe-jafe xëy na ñoom ci seppi ñooñu seen loxo wala ñu.